Auzu billahi mina sheytaani rajim. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Di nuyu waa kër gi ak waa jotaay bi yëpp, waaye di jiital ci nuyoo bi suñu baay, suñu xalifa, suñu sëriñ, Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane, di ko ziyaara, di ko sargal, di ko ndokkeel ci bés bi, waaye it di jël nuyoo bi teg ci loxoom, nuyoo ñu mboolem njaboot. Di nuyu suñu baay ji toog fii, nga xam ne defe naa suñoo teg tànk fii ci kër gi te fekk ñu ko fi. Dalal ñu, déglu ñu, waxtaan ak ñun. Di am mbégte it ci gisewaat bi. Di nuyu kilifa yi ci toog yëpp nag, mënuñoo lim ñëpp, waaye képp ku fi teew rek ci ay kilifa ci njabootu Maam Khalifa, ñu ngi lay nuyu. Képp ku fi teew ci kilifa ci njabootu Maam Abdoulaye Niass, ñu ngi lay nuyu. Di nuyu it ñi nga xam ne dañ leen fi fekk dañu bokk suñu njaboot ci wàllu politique, moo xam ñi nga xam ne dañoo yor ndomb tànk ci parti bi, te sëñ Diagne mi teewal leen fi ndax sëñ Bossé dafa sori, moo xam it ñi nga xam ne yoruñu ndomb tànk waaye taxawee ci liggéey bi taxaw boo xam ne àdduna yëpp gis nañ ko, mënuñ cee lim sëñ Cheikh Tidiane Niass mi jàkkaarloo moom. Di am mbégte teew fii nag, ndax ay fani fan ci gannaaw bi may jotee carton d'invitation bi, ci laa woote ne dinaa ñëw bu soobee Yàlla. Bu ma amuloon, bu ma yónnee woon sax carton d'invitation te mu fekk ma fi, ma ànd ak wér ak tal, dinaa ñëw. Rawatina nag bu ñu amee yéeg-yéeg boobu ba xalaat ma ba yónni ma carton d'invitation. Loolu tax ñëw bi mu toon ñàkk, ndax démb ci guddi lañu teer si jóge Casamance ak si Dakar. Waaye bi ma jokkoo ak sëñ Cheikh Tidiane, ñu waxtaan, ci lañu dëppoo ni nañu bàyyi ba mu xaw a gën a dal, ñu doog a ñëw ngoon si, ñëw ziyaara, ndax ñëwoon nañu ànd ak coono. Te it li ëpp ci samay àndandoo yegg seeguñu woon, ñoom ñu nga Casamance. Daanaka fi mu ne nii tey lañu xëyee Casamance ñëw xaar ñu daje fii Kaolack, muy ñi ngeen gis sama sécurité bi yëpp. Ñu ne woon kon bu demee na noonu, dañu bàyyi ba ngoon si ñu doxantu ndànk ñëw ziyaara. Kon ñu ngi am mbégte ci ziyaara, di ñaan Yàlla lépp lu ay bébét, lépp lu waay ñaan, lépp luñ doon jublu ci ziyaara bi, yal na ko Yàlla nangu ci barkeb borom bés. Yàlla nañu Yàlla may lu ëpp sax suñuy jot ci ziyaara bi. Sama diggante kër gi nag mu ngi commencé yàgg, ndax defe naa musuma dugg Kaolack te teguma tànk fii ñëw ziyaare si, te musuma fee ñëwit ñu woon ma leneen lu dul kanam gu leer, yaatal, ubbeeku. Waaye musuma fee ñëw te joxuñu ma cëru doom ci kër gi. Loolu nag moo tax ñu am sañ-sañu ñëw saa suñ ko bëggee. Ci gërëm kilifa yépp nag, ndax bu doon dañoo ñëw fekk ci safaan bi, ah, amaana dinañ ñëw de, dinañ ñëwaat, waaye du ñuy seet seetaat ko. Li sëñ Cheikh Thioro Mbacké wax léegi mooy li am. Nun Dañoo nekk leneen politique doog a ñëw, ndax ñun ñëpp dañoo am gëm-gëm, ay jullit lañ. Politique sax daanaka lu ñu dab la, waaye dañoo judd nekk jullit, te gëm naa ni moom la ñuy yóbbaale it.
Incha Allah.
Soobee Yàlla. Moo tax lépp lu ñuy def rek dañ ciy seet lan moo ci orma ak lan moo ci dëppoo lu xel, waaye lu charte bi mun a nangu ci diine. Moo tax bi ñu dooree ba léegi, li mu wax da koo fàttali rek, dañoo teel a wax ni ñun politique wuñu diine ji. Ku xamul diine rek moo koy fonk. Ku xamul diine mooy jàpp ni lu ñu mën a fooye la, di ko jëfandikoo ci loo xam ne àndul ak gëm-gëm, ngir rek ay poñetu àdduna lay wut, waaye dara jaru ko. Moo tax biñ ci duggee lañu ne ñun politique wuñu diine gi. Suñu nee politique wuñu diine gi nag, mooy suñuy kilifa diine, ñun ñoo leen war a njëkk a jàppale ba duñ leen jamee lenn. Ñun ñoo leen war a njëkk a jàppale ba duñ leen jamee lenn. Mooy moytu di leen essayer defloo, wala di leen essayer waxloo, waaye di leen essayer jëfandikoo ci loo xam ne mën na tax lenn ci nit ñi bët bu ñu leen xoole woon wàññeeku. Loolu ñun ñoo ko war a njëkk a góorgóorlu. Moo tax suñu ñëwee ci këru diine, Yàlla dafa def réew mi dafay doxee ñaari tànk. Tànk ñi nga xam ne li tubaab di wax wàllu temporel, wala ñu mun koo wax wàllu zahir, ñi nga xam ne ci loolu la ñuy yëngu, mooy ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi ci mbirum état wala politique wala yu mel noonu. Ci kilifteef laa wax, réew mi dafa yëngoo ñaari tànk. Beneen tànk bi rek mooy ñi nga xam ne ñoo ŋànk diine ji te Yàlla teg leen fi. Ñaar yooyu faw rek ñuy jokkoo, di jëflante, di demlante, di waxtaan, waaye ci dëgg rek, ci dëgg. Ñaar yooyu foog ñuy xamante. Looloo tax ku yëngatu ci li ñuy lëng yëngatu ba Yàlla andi la fii nga ne. Bu dee démb bi ngay door kenn xamula, nga doon sol sa dàll dem seeti kilifa diine yi, waxtaan ak ñoom ngir ñu xam la, nga xam leen. Rawatina tey nag boo demee ba bu ñuy lim ci fa ngay yëngatu, mu ñu lim ñaar te boolewul la ci, loolu Yàllaa ko def. Kon dafay jaadu ñu gën a dëgëralaat suñu diggante ak beneen tànk bi nga xam ne bu manqué réew mu amaana du dem. Looloo tax ñuy ñëw seet si kilifa diine. Ñaareel bi mooy ñëw dénk leen suñu bopp, sàkku ñaan, ndax am nañu sañ-sañ boobu nag. Waaye du lenn loo xam ne dañoo ñëw pour wax war génne mandarga naan kilifa diine gi ñun la àndal, wala ñëw ut si ab kàddu buy jib bu ñu mën a ne ah, kilifa gii leen ci li mu wax dañu déggee mooy Sonko la wala diw la. Déedéet, loolu du suñu cër, ndax seen njaboot gii ñun am na luñ ci am.
Yaa moom lépp.
Am na luñ ci am.
Yaa moom lépp. Lépp yaa ko moom.
Am naa njort nag ni kenn ëppalewuñ ci.
Yaa moom lépp.
Waaye am na luñ ci am, waaye am na lu ci keneen am.
Déedéet.
Keneen am ci leneen. Loolu ci wàllu politique la. Loolu ci wàllu politique la. Waaye nag boo dajalee li kaamil yépp ci loolu, yéen a ko am yéen. Ku ci bokk ci kii ak ci kële yépp, yéen a boole ñooñu muy seen njaboot. Te waruñoo fexe ba njaboot googu am lu ñagas seen diggante loo xam ne day jóge ci manipulation politique. Moo tax tànk yi ñu fi andi du tànk politique. Léeg-léeg sax dañuy hésiter lu bari balaa ñuy ñëw, ndax xam ngeen lii ngeen gis ci buntu kër gi, sàkkuwuma ko, yónneewuma ko, waaye Yàllaa ko tuddee noonu. Ay armeel sax su ma fa duggoon, bu fekkee fu ñuy robee, balaa may génn lii am, mënuma ci dara. Ñuy sàkku nag seen compréhension, ndax bu ñu comprendre rek di nga ne dafa ñëw kër gi di fi politique.
Fekk loolu sàkkuwuñu ko. Suñu sañoon dañuy dox ci loo xam ne ci sirru lay doon, ñëw dugg def li ñuy def, dem suñu yoon. Kon këru diine tam këru ñëpp la. Loolu Yàllaa ko def, ndax kilifa diine ñëpp am cër ci moom. Ñi mu bokkal diine, bokk ak ñoom deret, mën naa ne ñoom am nañu ñett wala ñeenti cër ci ñoom. Waaye keneen ku ne am nga, ba ci ñu bokkalul diine sax am nañ cër ci nitu diine, mooy cëru réew mi ñu bokk te ñoom ñu fiy kilifa. Moo tax ñuy dalal xelu ñi fi wax ñëpp tey jii de, gannaaw Yàlla, gannaaw Yàlla, gis ma lu ñu mënoon tere ñëw fii ci kër gi di suñu kër te kenn ëppalewuñu fi, ñëw ziyaara ci jàmm ak dal ak teggin, delluwaat ci jàmm ak dal ak teggin. Gisuñu suñu bëggoon a dem julli ji ci jàkka ja, ci jumaa ja, gannaaw Yàlla gisuñu lu ñu ko mënoon a tere.
Wallaahi dëgg la.
Ndax nag ñu tere ma kër gi moo gën a yomb ñu tere ma jumaa ji. Ndax wa annal masaajida xaasatan, voilà.
Wala tad'u ma'a Allahi ahad.
Ahadan. Jumaa ji moom, donte maa ko génne ci sama poos tabax ko, waaye bis bu taxawee ëppalewuma ci beneen jullit bu ñëw ci teggin ak dal pour julli rek dem yoon. Kon loolu ñu wax ko kilifa yi ni ñëw bi mënutoon a ñàkk, ndax bés bi jar na ko, kër gi jar na ko, kilifa yi ngeen doom jar nañ ko. Waaye nag rawatina bu ñu Yàlla boole ci njaboot gi ay nit ñoo xam ne gëm naa ni fu ma daanoo ñu daanu. Te sëñ Cheikh mii jiite ñu koy seede ci kanamu ay mbokkam. Gor la, garmi la, ku neex àndal la. Te loolu li ñu yëngatu lu jafe la léeg-léeg. Gor la, garmi la, ku neex àndal. Te lu mu gis luy defar ma nga ca, lu mu gis luy yàq mu teel ci at. Te ñu mel ni moom bëri nañu, magam yaa ngi nii toog ak ñeneen ñëpp nag. Kon
Ousmane, ñu ngi ci Arabie Saoudite.
Waaw, yi ci jóge Arabie Saoudite ak ñeneen ak ñeneen.
Waaw.
Kon kóllëre gi ma am ak Léona, gisuma gannaaw Yàlla lu ko mën a dog. Te Yàlla du dog lu baax. Kon du dog bu soobee Yàlla. Kóllëre googu moo tax ñu ñëw tey. Di jéggalu ci guddal kàddu gi, ndax xam nañ ni bés bi xat na, te xadara bi léegi mu door wala door na. Moo tax ñu ne rek nañ ko tënk foofu. Di dellu gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla mu may ñu ñu teewaat ay ati ati at bés bu ni mel. Yàlla may ñu luñ fi ñaan rek mu doon lu nangu. Yéen ñii di suñuy kilifa, Yàlla na fi Yàlla bàyyi lu yàgg.
Sëriñ bi, Yàlla nga jot réew mi.
Ànd ak wér gu yaram. Di ziar nag, balaa mu koy fàtte, sëñ Cheikh Omar Niass mais nga xam ne defe naa àdduna yëpp xam nañ sama diggante te muy doom ci kër gi. Ñu koy gërëm bu baax ci teewaay. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.